Ñu baax ñi ñoo ko moom. Attayibuuna li tayibaat wa tayibaatu li tayibin. Kon ñu baax ñi ñooy ànd ak ñu baax ñi, ñooy def lu baax, ñooy wone lu baax. Amma lu bon, seen làmmiñ du ci sax jëm. Laa tuharrik bihi lisaanak, bu ci sax jëmale sab làmmiñ. Déggoo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, mu ne ku nekk responsable la, ku mu mun a doon rek responsable la ca la nga xam ne moom lañ ko dénk, moom la ñu yore. Mu ne président de la République mooy premier responsable ci bépp Sénégalais bu fi ne. Bépp Sénégalais, moo xam góor la, moo xam jigéen la, moo xam xale la, moo xam ndaw la, mooy responsable, premier responsable. Moo war a sàmm seen sécurité, moo war a sàmm seen alal, moo war a defar seen éducation, moo war a jubbanti ku dëng, moo ko war a teg ci yoon. Kon responsabilité bu màgg boobu, benn nit doxal ko day am, day jafe. Kon ñun ñëpp ñoo war a taxaw ci wetu njiit, jàppale ko ci lépp nag. Fu mu yeggul ñu dem fa, lu mu waxul ñu wax ko, lu mu gisul ñu yëgal ko ko. Ñun ñépp ñu dal di wommatu. Loolu la ñu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di jàngal. Mu ne ku ne ci biir këram responsable la ci njobootam, na ko taxawee. Mu ne soxna si mooy responsable ci biir kër ga, la ñuy lekk ak la ñuy naan ak nu muy setee, lépp moom mooy responsable foofu, na ko taxawee. Kon jaamu Yàlla yépp ay responsable la. Borom bi tabaraka wa taala mu ne responsabilité boobu nañ ko matal. Taxawaayug juróomeel, lii tax jàmm am, déggoo am, mooy ñun ñépp ñoo war a taxaw. État bu ne lii laa bëgg te wuutewul ak gisinu diine, lii laa bëgg, wuutewul ak gisinu diine, bu laajee wax nañ ca wax, bu laajee def nañ ca def, bu laajee jëf nañ ca jëf. Fépp rek nañu taxaw temm ba loolu nga xam ne moom la ñuy joxoñ te mu nekk jàmm, mu nekk lu baax, muy dellu si di ñu dëgëral, di indi sécurité. Kon loolu ñépp, ñépp ñoo ci war a taxaw, mu nekk seeni soxla. Kon lépp luy indi jàmm, loolu responsabilité ñépp la, ñépp. Li koy indi nag mooy bëggante, soppante, sàngante sutura, te dimbalante ci li nga xam ne mooy indi mbaax. Lan nag moo ñu ciy dimbale? Mooy ñi ñu wóolu, yaakaar leen, fal leen, nañu maandu, nañu dëggu, nañu jubal, mu leer naññ. Képp xam ne kii la muy doxal maandu la, njub la, ngir réew mi dem ci kanam, ngir réew ñi am jàmm. Li ñu am ñun ñépp ñu bokk séddoo ko, ku nekk wàll ba nga xam ne moo ci sa wàll, nga dal di ko jot. Waaye warteef la itam mu xam yàqkat yi, warteef la mu xam yàqkat yi, ne leen du ngeen yàq, mu téye seen loxo, mu xam randalkat yi, mu xam gerkat yi. Loolu yépp lu yoon la ñu dal di ko xam, ñu faj ko, parce que loolu ay feebar la yoo xam ne bu nekkee ci société, la muy indi du doon lu baax. Moo tax Borom bi subhanahu wa taala mu ne ñu ragal leen fitna, ragal leen fitna. Gis nga, bu ñëwee du yem ci ki ko indi. Olof yi dal di ñu wax ne moytu leen fitna, ay du yem ci boppu boromam. Ku ko indi du fa yem, da koy dal di romb. Kon yooyu yépp ñu dal di ci taxaw. Taxawaayu juróom ñaareel taxawaay mooy ñi waxoon ne nañu dem defar, defar. Lool slogan boobu la ñu déggoon: defar, changement, jub, jubal, jubbanti. Slogan boobu la ñu déggoon. Mu nekk loo xam ne loolooy defar société, looloo neex Borom bi tabaraka wa taala. Loolu moo tax ñu ñëw fii ci kaw suuf. Gannaaw ndigeel la woon nag, kon foog ndigeel boobu ñu dal di ko mottali, ndaxte ndigeel la bu ñu digle, Borom bi subhanahu wa taala jàpp ndigeel boobu. Kon li leen war mooy ñu defar politique bi ni muy demee. Coow yi bari na, xiiroo ŋaayoo bi bari na, saagawante yi bari na, fexewante bi bari na, teqale bi bari na. Ñooy responsable. Waay waay, nañ ko defar, nañu defar politique bi. Ñu ne lii la ñuy def, lii mooy lu leer, ñépp xam ko, mu leer naññ, te mu nekk lu jub, lu yemale ñépp. Kon loolu ab dig la, fokk rek seen warteef la, ñoom ñu dal di ci taxaw. Mais nañu taxaw Defar lii nga xam ne mooy attekaay yi, nañ ko defar. Ñoom ñoo kii boobu, nañ ko defar mu tegu ci yoon. Ku def lu bon ñu sanctionné la, ku def lu baax ñu wone ko, ñu xam ne kii ku baax la, kuy def lu baax. Bu ci xool ma Samba, bul xool ma Demba, bul xool fu mu juddoo, bul xool fu mu féete ak lu mu am, parce que loo ci xool rek jeng ñëw na, te jeng nekkut lu baax. Société manta baax te bopp ba jubut, manta ne. Société manta am jàmm fekk attekat ya atte wu ñu dëgg, manta am. Kon fokk rek yii ñooy dal di ànd, ndaxte yooyu bu ñu ko defut, kon dañuy ñëw ci Borom bi tabaraka wa taala la mu waxoon mooy: yaa ayuha alladina amanu la taxunu Allaha warrasula wa taxunu amanatikum wa antum taalamuun. Borom bi tabaraka wa taala mu ne yéen laa wax, ngel la waay, bu leen wor Yàlla, bu leen wor Yàlla, parce que Yàlla la ñuy seedeel. Bu leen wor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy roy topp ko. Waay, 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 bu leen wor, wuute kaddu li ngeen dig nit ñi, nañ ko def. Bu ñu wor, yaa axi, wa taxunu amaanatikum, parce que kaddu moo indi bépp geste bu doomu aadama di def. Kon mbokk yi, nañu des ci ndigeel yi, nañu des ci taxawaay yi, te ku ne la mu def xam na ko. Ku ne rek, maag yow ak keneen, ku ne la mu def xam na ko. Moo tax Borom bi ne: wa fi anfusikum afala tubsirun. Ku nekk na xool boppam. Borom bi ne ñu na ngeen xam ne annama amwalukum wa awlaadukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun azim. Doom yi, alal ji, pal mi, fitna la. Ay doom dañ lay fitnaal, alal def lay fitnaal, am pal def lay fitnaal. Borom bi tabaraka wa taala mu ne déedéet, jaaral ci yoon wi rek, dëggul rek, wax dëgg, yemale la ngay def leer. Du am benn jafe-jafe, du am benn fitna, du am benn bañante, du am benn xiiroo ak ŋaayoo. Su amee rek, xamal ne am na ku jàdd yoon wa mu waroon a jaar. Taxawaayug juróom-ñetteel te moo ci mujj, mu ne ñun ñépp, jullit bu ne na xam ne xaccoo diggante mbaax ak bon du fi jóge mukk. Xaccoo diggante ngëm ak kéeféer, loolu du fi jóge mukk mukk. Keroog ba ñu sàkkee Aadam alayhi salaam ba fii ñu toll, loolu du fi jóge. Fu ñu toll rek, am na ñoo xam ne dañuy taxaw ni Iblis taxawee ngir ñu dem safara, noonu la ñeneen taxawee ngir ñu def lu bon, noonu la ñeneen taxawee ngir ñu dal di wuute, ku nekk seet la nga xam ne fa la jëm, te fekk mbir mi du noonu. Mbokk yi, sotal góor jigéen, mbokk yi, xam ngeen lii musiba la, lii fitna la. Lesbienne, sëy ak mala, sëy ak néew. Mbokk yi, am na force yu taxaw di dooleel loolu. Xam naa ko, yow xam nga ko, keneen xam na ko. Loolu depuis Iblis la ba léegi. Loolu du fi jóge. Gannaaw du fi jóge nag, nañu defar suñuy pas-pas ba ñooñu duñu mun lenn. Borom bi tabaraka wa taala wax ñu ne bu ngeen naagoo it, ñu ngi ci seen kaw. Wala yazaaluuna yuqaatiluunakum hatta yaruddukum an diinikum in istataa'u laa yastati'uuna insha Allah. Borom bi tabaraka wa taala mu ne duñu dañ mukk di leen xeex ci pas-pas, xeex leen ci sécurité, xeex leen ci économie, xeex leen ci lu ne. Lu tax? Mu ne be ngeen bàyyi seen programme wala ngeen bàyyi seen pas-pas. Kon xeex boobu xam nañu di day ñëw. Lan moo koy faj? Mooy peuple sénégalaise. Peuple bi mooy faj loolu. Lii la ñu bëgg, lii mooy suñu destin. Amul kenn ku la mun a dicter leneen. Loolu boo ko bëggee, kenn mënu ci yow dara. Te Borom bi tabaraka wa taala def lay jàppale ci lu feeñ, waaye def lay jàppale ci lu nëbbu, waaye nag na tegu ci dëgg. Borom bi tabaraka wa taala wax ñu taxawaayu mboolo yu bon yi. Inna alladina kafaru yunfiquuna amwalahum liyasuddukum an sabilillah fa sayunfiquunaha thumma takunu alayhim hasra thumma yughlabuun